Xam naa ñu daal di sóobu ci leçon wu tey bi. Leçon wu tey bi nag mooy ku mujj ki, te mooy doom ju jigéen. Doom ju jigéen kañ lay dondu ci farata ak ci asabaal? Loolu mooy bu nekkee doom ba pare it nekk mbokk. Loolu nag misaal biñ leen ciy jox ñaari misaal la. Bu jëkkoon ci jamonoy jaahiliya loolu daana am. Su fekkente ni si nit dafa sëy ak doomam ju jigéen, doomam ju jigéen jooju daldi amaat doom ju jigéen. Léegi nag lislaam di dox ba boole leen ñoom ci lislaam. Ñoom ñaar ñooñu ñu daldi dugg ci lislaam. Ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni si ñoo bokk benn papa, waaye kenn ki nekk yaay ji, kenn ki nekk doom ji. Ñoom ñooñu bu fekkee yaay ji moo faatu bàyyi fi doom jooju, kooku doom la waaye it mbokk la, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kon léegi dafa am ci boroom xam-xam yi ñu wax ni kooku dey bu fekkee moom rek moo fa nekk, day doon lenn li ci cërug doom muy nisifam, ndax doom ju jigéen nisif lay dondu, waaye it li des mu dondu ko ci cërug mbokk, ndax mbokk mu jigéen ci wàllug baay wala ci wàllug ndey ak baay bu ñu àndeek doom, loolu kooku da doon def asabatun maal xeyri. Kon dafay dondu asabatun maal xeyri ci côté mbokk gi. Kon loola daana am ci jamonoy jaahiliya, ñu dem nag ba dugg ci lislaam, loolu dana am. Waaye it dana am it ci jamonoy lislaam bii nii, ndax ci jamonoy lislaam bii su fekkente ne woon tey jii léegi nit dafa ñëw jaawale doomam ak soxnaam ba ñu të ba Yàlla dogal doom sosoo ca, muy doom ju jigéen it, ñaari ñooñu, maanaam doomam jooju noonu ju jëkk jooju ak ka ca mujj ju doowaat, ñoom ñooñu it ku mag kooku bu faatu woon tey, ku ndaw ki war koo dondu, atte bii lay demee. Léegi nag xam naa ñu bari dana leen xaw a jaaxal nit nu muy jaawalee bay sëy ak kenn jàpp ni soxnaam la. Loola lu yomb la, ndax bu ko téere yi bindee rek mën naa nekk. Exemple bi ñu leen ciy jox mooy bari na ci xew yi, loolu war na mën naa am ci xew yi lu mel ni ki gàmmo yi wala ngénte yi. Ndax tey jii bu Yàlla dogaloon aw xew am ci benn bërëb, am fa koo xam ni dafa ñëw ak soxnaam, ñu daal di dal ci benn néeg. Bi ñu dalee ca néeg ba, ku góor ka daal di génn dem. Ba mu demee xaw na faa yàgg, soxna si toog a toog ba mu yàgg, moom itam mu daal di génn doxantu ji. Bi mu demee ba mu yàgg rek, keneen daal di ñëwaat, ku góor ak ku jigéen, te ñu nekk ak jëkkër ak jabar, ñu daal di dugg si waat. Ba ñu dugg si waatee, ñoom itam ñu dal ci néeg booba, ndax fekk ñu fa kenn. Ñu dem a dem ba mu yàgg, ku góor ku mujj kii daal di génn dem. Ku góor ku jëkk kay jëkkoon a dem moom jekki-jekki na rek ñëwaat, fekk na soxna su tëdd ci lal bi. Mu jàpp ne soxnaam si mu fi bàyyi woon rek moom la. Ñu daal di ànd sëy ba Yàlla may leen seen jàmm. Ñu daal di yëg ni ndekete kat ñoom ñii, kii mu doon sëyal nii doomam la. Loola atte bii ñu leen di wax mën na caa dal. Kon ndax tey jii ku jigéen kooku mujj ñëwaat ba tëdd foofu ba nekk foofu, mën naa am da doon nelaw. Ku góor ki kooku jëkkoon a génn it mën naa ñëw rek moom itam daal di dugg, fekk ko muy nelaw, soxlawu ko, mu tëdd tëdd ba mu yàgg xelam nekk ci moom rek. Ku nekk daal di soxla sa moroom, ñu daal di ànd. Bañ demee ba bët set jot, ñu daal di yëg ni ndekete ñoom ñii doon ànd kat bàyyi lañ ak doom. Comme misaal bii ma leen jox, comme l'islam tëral na rek di wane nii loolu danay am, kon loolu mën naa am. Bu amee nag, doom jooju dañ koy yéegal ci baayam boobu, dañuy wax ni baayam la. Léegi nag kon bu fekkee ku mag ki moo faatu bàyyi fi ku ndaw ki, atte bii ñu leen wax, am na ay boroomi xam-xam yu wax ni atte boobu mooy dal ci seen kaw. Am na yeneen atte nag, waaye nag yooyu it buñ caagee daañu ko wax si, mais comme am na ñu wax lii moo waral ñu dugalaale ko ci biir ñii di doon ci cër ak ci asabaal. Kon daal nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, buñ jàpp ni loolu munta nekk, mën naa nekk ci xew yi bu baax a baax. Kon nañ ko seetantal bu baax a baax. Loolu mooy doon leçon tey bi, incha allahu. Ñi ngi jégalu ñëpp, wasalaamu.